Salaatu baaqin karimin qaada li karama.
Bismillahi arrahmani irrahim. Faqra'u ma tayassara min alquran. Sunu boroom dafa digal jullit ñi ñuy jàng alquran seen kem kàttan, kon muy ndigal. Sunu boroom mi ngi ko wax ci saaru almuzammil. Suuratul muzammil mooy 73eelu saar ci alquran. Aaya bi moo tolloog fukkeelu aaya ak juróom-ñett.
Qur'aanu safar.
Kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Sëriñ bi dafa wax ne bépp murid koo xam ne ci man la topp di làqatu ci man, nay sax dàkk di jàng alquran gi nga xam ne mooy gën ji lu ñu bind. Sëriñ bi mi ngi ko wax ci xasida gum tënkee iqra wa rabbukal akram, alif laam miim dalika al kitaab.
Qur'aanu safar.
Xam ngeen ne tey la 10 fan ci weeru safar wi fii ci mbaarum bi ci buntu kër sëñ Fallou ci njàngum alxuraan mi. Tey ji nag waa Tawfeex bu Ndindi ñoo ñëw ànd ak dongo yi jàng alxuraan ju am solo. Waa kër sëñ Afe bu ñoom itam bàyyi ko Mbusoobe ñëw jàng fi alxuraan ju takku te am solo.
Qur'aanu safar.
Ndigal li nag bi mu dooree ba agsi ci xale bi nga xam mooy Tawfeex Ndindi, ba mu dooree ak léegi, mboolem ñi nga xam ñoo ci aju, sëñ Ibrahima Mbaye mi jiite ko, ñi nga xam ñoo ci aju ñëpp, waxtu wu nekk, bis bu nekk rek ñi ngi jàng alxuraan ci seeni daara di ko waajal njàng mi. Bis bii ñu ñëw tey nag moom dañu ñëw ngir tëj ko rek, ngir àggale mottali ndigal li. Waaye tàmbali woon nañ ndigal li ba nga xam ne toxoon na suñ nopp, daan ko jàng comme ni ko sëriñ bëggee. Waxtu wu nekk ñu koy jàng, bis bu nekk ñu jàng lim ciy kaamel, nga xam liñ jot a amagul laata ñëw fi rek xaw naa takk lool. Li tax mënaguñu wax lim bépp nag, xëy na ñi ngi jàng nii te lim bi noppeegul moo tax. Waaye lu jiitu ñuy ak ci bis moom am nañ lim bu takk. Fii ñu nekk itam amagoon nañ lim bu takk boo xam ne buñ demee ba àgg ci mujjantal ga des na ko mën a leeral. Lépp daal ñu ngi koy def ngir bëgg a jëfe ndigal, ngir bëgg a doon ay taalibe yu sëriñ bi nangul ak taalibeem. Loo war a mat 15 daara war nañ faa jógee ca Tawfeex Ndindi. Ñenn ñi seen daara ñoo ànd ak ñoom ñëw, ñenn ñi dañoo yebal seen i jëwrin, waaye njiitu xaale bi moom mi ngi ni toog, ñii ci kanam ñëpp seen daara lañ bokk.
Daara yi nekk ci kër Sëriñ Afia Bousso, kër goo dugg ci bopp kër Sëriñ Afia Bousso, tàmbalee ko ci kër Sëriñ Modou Fati Kanni ba ci kër Sëriñ Cerno, ñoom ñëpp kenn ku nekk daara jafa nekk jàng na ab lim bu takku ci alxuraan. Ñu ànd ak mbooloo mi nag ñëw fii tey ngir ñu mottali njàng moomu ci ndigalu Sëriñ Muntaxa, mu jaar ci waa Rabita bi, jaar ñu yor Sëriñ Xabaan mi nga xam ne moo yor njàng alxuraan bi ak mboolem njaboot gi yëpp. Njaboot gi yëpp ñëw nañ fi tey, bi ñu xëyee ba léegi ànd di jàng alxuraan. Lim bi incha allah lim dañ fas yéene lim bi ñu amoon daaw ñu am bu ko ëpp, loolu lañ fas yéene. Xam naa bu ñu demee bay xatmu danañ xam ci.
Salaatu baaqin karimin qaada li karama.